Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen tur ak seen sant, di leen baal àq, di leen baalu àq, di wax ne am naa xol bu tooy, am naa mbég bu rëy rëy rëy, mbég boo xam ne foo leen ko natt romb na foofu, ci teggi loxo bi nga xam ne teggi nañ ko loxo ñi caabi féete woon ginnaaw, ñu doon leen woowee ay détenus politique. Ñu jàppoon leen, ñenn ñi yàgg ci kaso bi loolu. Li tax ma bég ci loolu mooy man dama jiite kuréel bi ñuy wax ASRED, muy Association pour le soutien et la réinsertion sociale des détenus. May def ay jéego pour ñi nekk ci kaso bi seen dund mën a ñeel, ñu mën a dund dund bu tawféex, ñuy respecté seeni àq ak seeni yelleef. Ma jiite ko ay at. Man nag yéenewu ma benn doomu aadama dem kaso, ba tax na su ma yëgee ne bàyyi nañu nit, loolu dama koy rafetlu bu baax a baax a baax, di ko rafetlu, parce que dëgg la, mën nañu bañ a bokk gis-gis, jël yenn position yu radical ci combat bi, mais bu fekkee ne dañu def acte bu baax, loolu dañ koy saluer, dañu koy encourager, dañu koy rafetlu, ndax kaso bi metti na metti waay goo xam ne foo leen ko natt rek romb na foofu. Boo leen jëlee prison Rebeuss bi nga xam ne moom la ñëpp xam, prison Rebeuss boobu ñi ngi ko liggéey ci atum 1929 la ñu ko liggéey. Ñu ne woon de bañ ko liggéeyee ba pare, ñu ne ah, la muy jël ci ay prisonniers, 600 détenus la war a doon. Ñu dem ba jamono dox, jàpp yi bëri, mandat de dépôt yi bëri, nga xam ne Sénégal ni ñuy yóbboo kaso nit dafa yomb. Kaso bi dem ba jël lu toll ci 2500 nit yoo xam ne condition yi ñuy dundee xel daf ko nanguwul, condition yu méttee méttee métti le prisonnier di dundee ci lu ëpp ci 37 kaso yi nga xam ne ñoom ñoo am fii si réewum Sénégal. Boo leen jëlee chambre 9 ak chambre 10, ngeen jàpp ne dimension yi dañ koy xayma ci 12 mètre jàpp 8 mètres wala 7 mètres. Ci biir am na lu toll ci 200 détenus yoo xam ne ñu ngi ci biir, nga xam ne seen douche ba ñuy demee douche fa la ne, fa ñuy sangoo fa la nekk. Ngeen di gis mbooloo moomu, xet gi nga xam ne mooy xeeñ ci néeg yooyu, manque hygiène bi. Ngeen demoon ba yenn kaso yu mel ni Mbuur, tollu woon nañ guddi yoo xam ne prisonniers yi ci douche bi la ñu doon finaan bu guddi jotee. Ngeen dem kaso yu nekk ci biir réew mi, ñooñu seeni kaso ay zinc la, kaso Foundiougne, kaso Kaolack, Kaffrine, Gossas, kaso yooyu ay zinc la. Ak tàngaay bi ni nga xam ne noonu la kaso yooyu tànge, ni détenu yi sonne. Loolu nag dafa jaadu ñu bàyyee ko xel, def ci taxaw seetlu. Ñu gis ne Sénégal ni ñuy jàppee nit ñi di leen yóbbu kaso, loolu daal dafa yomb trop te war nañu ko xoolaat. Ni ñuy salfaañee ak yelleefu ñu ne ci kaso bi, loolu dafa yomb. Ba tax na man maa ngi rafetlu bu baax acte bi nga xam ne njiitu réew bi posé na ko, lépp jëm ci jàmm am ci réew mi ak dal, mooy maanaam ñu bàyyi képp kuy détenu politique ak yeneen détenu yu yàgg ci kaso bi, ñoo xam ne du ñu ay détenu politique, ñu xool seeni dossier, àtte leen ci nu mu gënee gaaw, bàyyi leen ñu dem ñibbi seen kër, parce que kaso dafa metti, kaso dafa doy waar, kaso dafa tiis, kaso dafa lëndëm. Kaso yéenewuma benn doomu aadama mu dem kaso. Kaso Sénégal yi metti na metti waay goo xam ne fukk nit natt ci xelam rek romb na foofu noonu. Kon vraiment man en tant que njiital ASRED maa ngi rafetlu bu baax a baax bàyyi bi nga xam ne bàyyi nañ ko ñu bëri ci ñi nga xam ne dañ leen jàppoon ci ay yëngu-yëngu politique, te seen seul tort moo doon joxe seen opinion wala ànd ak leader bi nga xam ne moom la ñuy wax Ousmane Sonko. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di sàkku ci njiitu réew bi mu respecte décision Conseil constitutionnel, jàpp date bu gaaw, ci diir bu gaaw a gaaw ñu taxawal ay élection, ñëpp dem, ki gagné ñu félicité ko, xam ne moom moo gagné. Loolu la ñuy xaar. May wax ne Macky Sall amatul lu muy perte ak lu muy gagné. Macky Sall na nangu dogalu Yàlla suñu borom, na organiser ay élection, ñu dem ci élection yu inclusive, libre, transparent. Ki gagné ñu xam ne kooku moom moo gagné. Ay dialogue ak yooyu yëpp amu fi place, parce que fi mu ne temps bi mayuñu fu ñuy dialoguer ak loolu. Conseil constitutionnel nee na la tànnal date, tànnal date, ñu dem ci ay élection. Loolu la ñuy xaar ci yow, ndax peuple bi moom moo soxle loolu. Peuple bi moo bëgg a dem ci ay élection, peuple bi moo bëgg a tànn njiitu réewam. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Fii courant bi moo jàppandiwul, moo tax laay fii Du mën a demee noonu parce que coupure courant yi ak tàngaay bi dafa metti lool, mais bu jàppandee rek dinañu ñëwaat ci live yi.